Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci Jàmbaar News, nuyooti nañ leen, am kontaante ak mbégte comme niñ leen koy defalee saa su ne. Tey nag ñu ngi biir Géejawaay, ki ñu seet si promoteur la bu nekk ci làmb, ndax ku ne xam na ni diggante démb ak tey làmb ji xaw naa yëngu lool. Commencé ko ci li nga xamante ne mooy ministre des sports bi, promoteur yeeg njabootu làmb ak ñëpp ña nga fa woon. Waaye démb macha Allah neexoon na, parce que ñu bari dañu jàpp ni dañu war a changer li nga xamante ne mooy président CNG, mais ñii ne ki nga xamante ne moom lañ fi teg muy suñu papa Bira deful lenn lu tax ñu war ko fi mën a jëlee indiwaat keneen, ñu nar a delluwaat à zéro. Waaye ku ci nekk am na ci xalaat, ndax làmb moom ku ne xam na ne branche la boo xamante ne ku ci nekk am nga ci sa xalaat, te xalaat bi ñu am tamit ku ci nekk nañ ko ko nangul. Loola waral tey ñu dalal ko, fas yéene waxtaan ak moom ci lu bare bari ci wàllu làmb. Ñu ngi koy nuyu di ko siyaar. Alaaj Jeey, maa ngi lay nuyu baax di la siyaar.
Salaamaaleykum Baye Djili, Baye Djili Tarkinda wala Baye Djili?
Baye Djili Jàmbaar News.
Baye Djili Jàmbaar News. Baye Djili, ñu ngi lay nuyu di la siyaare bu baax, di la béggee bu baax a baax a baax a baax nag, di am mbégte ci dalal bi ñu dalal fii ci Jàmbaar News. Di nuyu famille bi yëpp, di nuyu waa Jàmbaar News, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa axlu làmb, parce que ci wàll woowu lay yëngatu ba tax ñu duñu ci invité. Ñun ñu ngi nuyu ñëpp daal, di gërëm ñëpp te siyaare ñëpp ci àjjuma ju baax ju tedd ji.
Macha Allah, ni nga ko waxee ci noonu la ñuy commencé waxtaan bi nga xamante ne moo xew démb. Yaakaar naa ni yow gis naa la ci ministre des sports nga dem fa. Lan nga ñu fa mën a wax li nga xamante ne jot na fa jug ci ay mbir?
Waaw, di rafetlu d'abord, di nuyu ministre des sports, madame Khady Diène Gaye, di rafetlu taxawaayam ak discours bi mu def démb. Di nuyu waa axlu làmb yëpp nag, di tey président sortant Bira Sène, di nuyu waa axlu làmb bu baax, ndax ku wax axlu làmb rek wax promoteur, ku wax axlu làmb wax manager, wax xam nga composant yi nga xam ne moo ko jiite. Moom mu woo composant yi ci nekk yëpp, waxtaan ak ñoom, am lu mu wax ak ñoom nag. Ñu fas yéene koo def mardi bii di ñëw. Ñu fa nekk dem ñëpp, yàlla na leen ko yàlla fekkaloo te ñu mën ko te tal ko te ànd ak dal. Lépp lu ci yàlla def itam mu yàlla na nekk lu gën ci làmb, parce que ñun nekkuñu ci dara, dañoo nekk ci lu gën ci làmb rek la ñuy liggéey. Lu baax ci làmb lu ñuy liggéey, ci loolu la ñu nekk te loolu la ñuy def itam. Waaw, mais daal def na discours bu mucc ayib, joxe na ay parole, gars yi tontu nañ ko, tontuwaat na gars yi, waxtaan nañu. Bi ñu génnee, am nañu ci génn ci site yi, wax nañu, ñaa ngi koy dégg, gaa ngi koy bàyyi xel. Mais làmb daal nañ ko gën a jox gëddam, parce que li bokk ci Sénégal la. Làmb li gën a tee Sénégal, làmb bokk na ci. Làmb dafa nekk lu askan wi bëgg, parce que niñ bëggee làmb, bëgguñu benn sport fii Sénégal. Te ni làmb di doxale, benn sport doxale. Ndax tey fi mu toll nii, ku sañaan ko ne am doom ju mel ni Modou Lo, le roi des arènes, mbaa nga sañaan ba am doom ju mel ni yaa d'autres bari na ci làmb. Parce que boo limee rek te ñoom dañoo bari, car macha Allah, yàlla nañu ëpp noonu, day gën a metti. Mais en tout cas ay jàmbaar lañu, ndax fi mu rampé ba fi mu agsi, xale bu gis roy ci moom. Gis naa ko keroog mu dem ci école yi, joxe ay cahier, di def ay kii, ay dons cité la même chose. Mais loolu yëpp làmb moo ko waral, te làmb ko mën, te làmb koy doxal. Kon daal ministre beeg keneen ku du ministre bi, nañ gën a jox gëddal làmb, làmb jëm ca kaw ca kanam, neex làmb bu neexee réew mi neex, waaw.
Macha Allah, am na solo. Làmb bu neexee réew mi neex. Mais pëccëxoo bi ñu gis ci biti, xanaa ci biir du noonu la meloon de? Coow leeg werante beeg jàppal beeg bàyyil njabootu làmb daal, fu ñu leen invité rek wala fu ñu leen woo rek, bu ngeen ñëwee faw ngeen wane seen xadar.
Xam nga nag, yàlla dafa bind waaye yemalewut. Jikko yi bokkuñu, bëgg-bëgg yu tolloowuñu, xam-xam yu tolloowuñu. Wax ak boroom xam-xam dafa neex, wax ak boroom jikko ju rafet dafa neex. Nit itam bu la ñëpp bëggee, war ngaa xoolaat sa bopp. Nit bu la ñëpp bañee, war ngaa xoolaat sa bopp. Nit du ñëpp lay bëgg, du ñëpp lay bañ. Mënoo nag jiite aw nit nga ne ñëpp lu ma wax loolooy am, lu ma def noonu la. Ñii il faut mu am ñu contrer. Gis nga, bu la naqari am woon, lu neex du feeñ. Lu neex bu am woon, lu naqari du feeñ. Togg bu safee xorom nga sentir ko, bu manqué nga sentir ko. Kon loolu yëpp Àdduna noonu la demee, y a des hauts, y a des bas. Kon bu Yàlla dogalee ñu wooñu, confrontation mënul ñàkk. Kon confrontation bi nga gis ci biti amoon na ci biir, waaye nag lépp dañ koy gérer avec la manière. Am na ay nit yu am ay grandeur, ay nit yu am talent ñoo xam ne ni kenn du leen dégg ci yenn yi. Commençant par moi, du ma gën a citer sama bopp rek, mais ku ne xam na ne man sama àdduna yëpp dal laa koy defee, dal laa koy waxee, parce que fekke naa ci lu bari. Làmb da ngay gis ñu bari naan yàgg nañ ci yàgg, ñun def nañu ay fan yu bari ci làmb te ñëwuñu di tëgg làmb, mais mbir nekk ci rek tey jàppale ña ci nekk, loolu rek am solo, parce que loo bàyyi rek mu bàyyi la. Lu leer laa leen wax. Xool ko ci mbër yi, mbër moo xam na ni demagoo ci bëre, kenn toppatu la. Kon loolu nañ ko bàyyi xel fi mu toll nii. Mbër moo ci gis lu mu bari bari supporter, bu tekkee ngembam kenn toppatu ko. Kon li ñu koy topp la muy defa tax ñu di ko topp. Kon loolu nag la ñuy def, nañ ko jox gëdd. Kon daanaka yenn waxante yu metti yeeg yenn jëflante yu metti yi jaru ko. Nommé président CNG yàgg nañ ko fee nommé, ñu fekkee ko. Ñi fi nekk ñii ñëpp ñaari président CNG lañ fa nommé, ñu fekk ko. Muy le président sortant Alioune Sarr, suñ tonton, ñu ngi koy nuyu à passage, ak Bira Sène mi nga xam ne moo fi nekk. Coow li ngay dégg yëpp loolu la. Mais nag àdduna ku sa ay jeex, bu Yàlla sa wërsëg jeexalee foofu day jeex. Ah, ñun lu ñu bëgg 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 Birane pour mu falu, lu ñu sopp sopp Birane pour mu falu, bu Yàlla nee du am itam du am. Foofu laa ko teg.
Macha Allah. Léegi yéen convocation bi ñu leen di woo pour ngeen dem ci ministère bi, lan lañ leen wax? Dañoo woo Dieye Sène mu dem wuyu ji, wala association yi lañ woo ku ci nekk jiital ay nitam ñu dem, wala nu mu demee noonu?
Man ni ma ko gisee ak ni ma ko dégg, dama jékki-jékki jël sama téléphone, benn message wàcc. Message bi mu wàccee, ma liir, gis ci turu ñi ma ci gis ñëpp, ñu wax rendre compte ministre bi. Convocation bi ma ko gisee, loolu laa ci gis. Alors que ñëpp nag ñoo ci yem, kenn xam woon lu ñuy doyee wala lan lañ bëgg a def, parce que waxtaanu làmb la. Comme temps yi ci ginnaaw yëpp ñu ngi doon def ay assises ci làmb ji. Bi mu jeexee, def bilan, def lépp, jébbal ko ko. Am na droit itam composant yi nga xam ne ñoo ne ci làmb te jiite kuréel yi, mu woo leen toog waxtaan ak ñoom, ndax loolu rafet na lool bu ko ministre bi defee. Mais bi ñu demee, moo xamal ne mandat Bira Sène dafa jeex, waaye dafa bëgg a falaat keneen, dafa bëgg a falaat bureau boo xëy day doxal CNG. Ñii la ko bëggee. Man dinaa leen jox ku ci ne 2 minutes, membre bu ci ne benn nit a koy waxal, benn nit a koy jëfal. Ñu jox leen 2 minutes. Bu ñu leen joxee 2 minutes ngeen wax loolu la. Après ñu jox suñu membre mu wax, ñu jox ñeneen ñu wax. Ñun lañ jëkk a jox kàddu parce que ñun ñooy làmb. Promoteur koo ko fekk moom, coow lu li ngay dégg fii nii ak xaalis bii ñu daggal li ñuy def yëpp, koosu kan lay jógee? Amul fii, du journaliste, du kii, du leneen. Nañu respecté promoteurs yi, jox leen seen gëdd. Promoteurs yi ñoo yor làmb ji, ñooy bailleurs yi. Dimanche bii di ñëw nii, le 13, bu Jibi Njaay génnewul xaalis tëggul, kan moo fi tëgg làmb? Kan moo fi génn xaalis di tëgg làmb? Mbër yi dañ ko defal seen bopp, journaliste yi dañ ko def, keneen dañ ko def, mais ku ci ne na yem ci métier. Mais boo bëggee jël sa wàll, jël wàllu keneen, bëgg a waxal nit ki li nekk ci moom wala bëgg a defal nit ki, mënul nekk. Nañ ñu bàyyi, ñun am nañu ay kàddu yu ñuy waxal suñu bopp, am nañu ay xam-xam, xam nañ ñu koy defee. Kon nag nañu taxaw, ñu jaarale ko ci yoon, def ko ñu koy. Bira bi mu nekkee fii ci làmb ji ba léegi, ku ouvert la. Tonton Alioune Sarr kenn gënu ko woon a ouvert, ku baax la, ku doon déglu nit ñi la. Ñi daan wax nii yëpp dañuy topp di wax rek. Xam nga wax mënul ñàkk. Yow sa kër gi nga dëkk sax, yow nga di ko joxe dépense, di fay courant, di fay ndox, defar ko ba mu jekk, indi say jarbaat, am na ñu la ci contre. Kon nag rawatina leneen, rawatina leneen. Kon nañu bàyyi ñun ñëpp ñi mën a ànd ànd, ñiy contre di contre, ñee di itam di contre ci beneen contre pour liggéey.
Ñoo fa jël kàddu démb?
Non, bari na, bari na, bari na, bari na, bari na trop. Association yi dafa bari, bari na.
Yéen association, yaakaar naa yéen ay ban, authentique wala ban?
Waaw, man maa jiite association promoteur authentique. Abdou Sall moo jiite beneen association promoteur. Mais bi Yàlla dogalee wax jot, xam nga ñun dañoo bokk ndey ak baay nag, coow li ngay dégg nii ak yeneen rek. Suñu mag Pape Abdou Fall woo ñu, ñu taxaw, ñu ne woon ñëpp, ñu gisee ñu waxtaan. Bi ñu gisee ñu waxtaan, mu ne: "Jéey, lan nga xalaat?" Ma jox ko sama xalaat. Mu ne: "Fallou, lan nga xalaat?" Fallou jox ko xalaat ba ma ko jox, ne li Jéey wax rafet na. Ñu laaj keneen ak keneen, mu ne rafet na. Ñu daal di def li ñu def, li ñu wax. Pape Abdou nangul ñu ko lool. Biñ demee, mu nekk suñu mag, te ku ne xam na ne boo ànd ak say rak jiital, da nga ne xoolal kan la ñuy wax. Dana Jéey na wax, ma ne déedéet, nañ jox Bamba Faye mu wax. Ah, ñu jox Bamba Faye mu wax fa wax ju rafet, indi fa lu pertinent, loo xëy lu nit ñi mën a dégg la.
Lu nit ñi mën a xalaat la, mais wax ci wax ju rafet. Keneen ku fa jël kàddu itam, daanaka vraiment wax nga ci promoteur yi wax ju rafet, wax nga ci ñun loo xam ne ni xam ne, parce que kenn mënul jël kàddu te waxu ci ñun, ndax ñun ñooy doxal làmb ji. Kon ñu ngi rafetlu loolu yëpp, mais daal li ko xaw a yàq ak xaw ko kii, divisé bi doon jéem a am ci biir, te divisé mu kenn mënu ko def, parce que xam nga gars yi lu ñu doon xaar, ñun promoteurs yi ñu am problème suñu biir, mais bilaay du am.
Ñun ñoo ko doon xaar.
Non, bari na, bari na, bari na trop, parce que ñi nga gisan ñu ne ci biti ñuy wax rek, ay mbër yu bàyyi bëre, ay mbër yu bàyyi bëre, ah, ak ñoo xam ne nii lan la ñu defal làmb, gisuma ko. Lu dul yor sa rajo, yow ñu lay fay weeru dee, nga topp ci làmb di yàq rek, defaroo. Bécaye Mbaye sax dégg nga li mu wax. Bécaye Mbaye dafa defar la fa defar, dafa wax luy defar, dafa wax luy defar. Ak keneen ku fa jël kàddu, ñu bari di wax lu defar. Mais alors que am na yoo xam ne soo ëtt quoi, jaru ko, jaru ko, waaw.
Mais As Bécaye bi mu waxee, gis naa benn wax bu am ci diggante Abdoulaye Ndiaye ak suñu papa Moustapha Guèye, mais dafa mel ni foofu nag neer yi commencé woon na tàng.
Waaw, foofu mu ngi commencé ci biir neer yi commencé tàng bi réunion bi jeexee la, ndax Moustapha Guèye dafa jékki-jékki jël benn kàddu wax, te xam na ne daa juum. Ndax man mii di wax ak yow ni, au passage maa ngi koy nuyu, man Moustapha Guèye bi ma dalee di xam làmb ci ayam la. Ma di ko supporter, sonn ci moom lool ak ñeneen ak ñeneen. Mën naa ne depuis 93 ba léegi maa ngi sonn ci làmb, te 93 ak léegi vraiment ay fan la. Suñu doom yi ci juddu sax am nañu soxna ba am ay doom. Kon xam nga lu du lu ndaw. Ah, alors wax na ne kon làmb du am. Xam nga loolu juum la, làmb du am ndax CNG amut. Mais continuer, continuer, àdduna lépp continuer la. Ah, Macky Sall bi ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président de la République, gagné, mais teew dafa toog fi mu toog di doxal li muy doxal, ba Bassirou ñëw jël lenge yi, continuer di doxal. Keneen ak keneen la même chose. Doone man kër gi tabax naa ko, def naa ci lépp, bu ma ci fanaanul kenn du ci fanaan. Non, mënul nekk, déedéet.
Kon ànd ak Père Tafa li mu ne non, lamb ji dañ ko war a annuler parce que CNG bu amul tamit aussi kenn nekkul CNG bi, président bi daa nekkul président CNG fi mu toll nii, CNG amul dara, kon dañuy tëj bunt bi ba ñu am kuñ fa teg ñu doog a tëgg lamb ji wala.
Président CNG lañ wax, mais CNG am na ay membres de l'État, de ministre des sports, muy Ndiame Diop, mu koy doxal. Bépp document bu nekk foofu wala bépp décision bu nekk foofu, Ndiame moo koy jël, moo koy doxal. Te Ndiame Diop saa yu xëyee muy xëy liggéey. Xanaa Ndiame doone tas nañu CNG, moom bokkut ci leneen, day liggéey. Te CNG ay nomination la rek yoo xam ay bénévolat, ay kii wala nangam ak yooyu ñu jël leen ci. Man mi di wax ak yow nii damay liggéey ci CNG lu rëy, te man kenn musuma lekk téeméeru CNG. Bañ naa ko saa yu ma demee bu ñu joxee paasu gasoil fi ma taxaw laay jox, taxaw jox ko ni ma ko mën a waxee. Du ma wax néew gu doole, laay taxaw jox ko askan wi. Laay taxaw kama langal ma ne ko am lii. Bu ñu joxee paas wala ñu joxee añ wala leneen, ma jël ko jox ko ku ma làngal. Te réunion bu jot damay dem. Depuis ñu ma nommé ci CNG ba léegi, réunion bu jot damay dem.
Yow ban poste nga yor ci
Non, man maa ngi yor poste conseil président CNG laa yore. Man, Pape Abdou Fall, y a d'autres, bari nañu ñi ko yore, mais man amul benn réunion bu may raté, parce que bu ma fekk fii ci réew mi, fekk mu bitim réew, damay taxaw. Aussi itam bokk ci ñiy defar làmb lépp. Yéen a ngi gis ci kaw ba ci suuf, ba yéen tëgg ngeen fi combat mu am coow, gis ngeen dama wàccee la ma ca réglé, muy diggante Mbaye Tine ak Talfa. Ba ma wàccee, xam nga ne réglé naa ko, ak diggante keneen ak keneen ak keneen. Lu mel noonu moo tax ñu téye ñu fi, parce que ku mën a ñëw itam da nga ñuy fekk ci làmb, te boobu amul sens da nga ñuy bàyyiwaat ci làmb. Ndax ministre bu ne nag fekk nañ fi. Ñun ministre bu ne toog nañu ak moom, waxtaan nañu moom, bari nañ trop. Du Mbagnick Ndiaye, du keneen ak keneen ak keneen ak keneen, du Matar Ba, du Matar Ba, du madame Khady Diène Gaye mi nga xam ne ki mu remplacé la. Kon ñun daanaka miin nañu ministère des sports, ndax ci la ñuy yëngatu. Waaye bu fekkee ne Moustapha Guèye dafa taxaw wax loolu, dem na ba ci biir xam na ne y a des fautes, dafa def fautif bu mag a mag a mag. Xam na ko, parce que kii nga xam ne mooy promoteur bi jox na mbër yëpp avance, mat na, joxe na reliquat bi ci CNG, def na li ko way, fay na service d'ordre, def na leneen, fay na stade, def na lépp. Xale yi ñaata at, ñaata weer ñu ngi entraîné.
Def nañ seen sarax, def nañ lépp, dañuy xëy rek ñu leen làmb du fi amee.
Nee na dimanche du jeex.
Ñu dimanche, non, dimanche day jeex. Non, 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 dimanche day jeex. Non, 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 loolu juumte la. Ndax lu tax nga ne dimanche du jeex? Xanaa làmb du tëj fii ba janvier? Dimanche yi fi nekk yëpp, gars yi kale nañ ko pour ay date. Man bëgg naa date, mais le 25 décembre laay tëgg. 25 décembre nekkul dimanche. Ah, kon xam nga loolu nekk na loo xam ne nii li gën a rafet daal, ki dugal xaalisam, def léppam, xamoo fu mu ko jëlee ak situation yi ni ñu toll, ñu jàppale làmb, defar làmb mu jëm ca kaw ca kanam. Ñu ngi éviter ñëpp di wax ñëpp ouverture làmb dimanche bii di ñëw la, na ñëpp ñëw jàpp ci, ñu neexal làmb ji, Yàlla defal lu ci jàmm. Làmb baaxoo coow rek, làmb buy ubbi coow la, buy tëj coow la. Lii du dara, ñun ñëpp a bokk ndey ak baay.
Mais yéen promoteurs yi.
Est-ce que xam nga démb bi coow loolu ngay wax noonu, bi ba pare Moustapha Gueye ak Abdoulaat wax nañ une heure de temps. Moustapha Gueye moo jël téléphone am woo Abdoulaat, kon xam na ne def na faute. Abdoulaat nangul na ko itam, waxtaan nañ ba d'accord ci ko. Kon ñeneen ñu ci nekk, ku ci wax rek da ngaa juum. Waaw, loolu laa lay wax na la ñun réeroo mën na am nii nii, mais du yàgg. Voilà.
Macha Allah, léegi réeroo mun na am waaye du yàgg. Wax nga ni bi waxtaan jotee da ngaa woo ki nga xamante ne mooy président Pape Abdou, da ngaa woo président Pape Abdou. Pape Abdou wax la ne la jéey kaay ñu waxtaan, loo xalaat nga joxe sa xalaat. Ngeen délégué benn nit ne ko demal, boo demee nga jëlal ñu suñu kàddu. Mais lan moo tax yéen mënoo leen boole ñaari association yi doon benn, di xàccandoo, di dóorandoo, seen doole gën a doon doole boo xam ne am na ñoo xam ne sax bëgguñu bokk fenn parce que dañuy jàpp ne bu ñu faree fii mun nañ am kii kii te bëgguñu am jiixi jaax ak kenn? Lan moo tax yéen promoteurs yi ay kilifa ngeen booloo doon benn?
Àdduna nit boo nekkee ci mbir ak li xew ci jamono bi, da ngay nangoo bokk. Est-ce que politiciens yi ne fii yëpp dañoo bokk parti? Est-ce que mbër yi ne fii yëpp dañoo bokk écurie? Ñeneen ak ñeneen dañoo mën a bokk lépp. Làmb foofu xaalis la de, ku ci ne yaa koy defal sa bopp. Coow li li muy rëy rëy, nañ ko bàyyiwaat xel. Ay président la, ay nangam la, ay kii. Ma ne kuy tëgg làmb li commencé ci dërëm ba jëm ci million yaa koy génne. Dañ lay ñëw jàppale la rek ci benn côté. Ñun amul leneen, ñoo xew bu amee ñan nga fay gis? Ñun ñoo fay daje nekk benn. Mais lii du dara, benn kii la rek, benn slogan bu ñu nekk la rek. Mais ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, dañuy wootante suñu biir, dañuy waxtaan, dañuy fajlante suñu soxla, dañuy taxawonte. Ba fa baax nag, ñëpp mënuñoo bokk ci benn buum ànd ci. Kii dina nekk président lee, kee nekk lee wala, mais du tee fu ñu dajee cër day am, xalaat bu rafet day am. Match yi bi ñu koy fubal, loo gis? Ñëpp doon benn. Mais ci loolu la ñu nekk. Mais mënul ñàkk nag kuréel gii, kuréel gee, ñoo gën a bokk ndey ak baay. Waaw.
Dégg naa sax que ni combat yi ngeen di xëccoo boobu ci suuf moo tax yéen mënoo leen booloo doon benn, ndax kii day bëgg combat, kii jaar ci suuf xëcc ko, yooyu noonu. Bu ngeen bokkee benn association, dégg naa du mujjee neex quoi, dootul mën a demee noonu.
Xam nga nag, man loolu mën naa cee joxe rek benn exemple. Commerçant la. Ñun ñëpp ku ci ne boo xëyee dafa am heure booy tijji sa boutique. Bu ñu tijjee, client bi bu duggee fee, bu génnee, dama koy bëgg mu ñëw sama place jënd. Ñun ñëpp dañuy jaay. Kon man tey fi mu toll nii, Mansour Ba, combat bu neex bi mu tëgg, bu ma sañoon tëgg ko. Combat royal bi mu tëgg, su ma sañoon man jéem ma tëgg ko. Waaye nag ginnaaw bi ko Yàlla mayee ba pare, giñ naa ko Cheikh Amadou Bamba, dama koy ñaanal mu réussir ko. Bu ko réussir, man maa ko réussir. Wala déggoo ma? Loolu rek moo ci nekk, mais nekkul xëccoo bu kii wala leen, déedéet. Ku ci ne rek da ngay tëgg làmb, wax ak say mbër, def li nga war a def. Soo paree nga woo say nawle, ñu ñëw ànd ci mbokk ndey ak bàyyi, ànd jàppandoo ko. Du loolu nga gis te loolu moo am. Kon loolu kese la, nekkul leneen. Ku bëgg ku bokkul ci association, am na lu bari da nga koy raté. Lu leer laa la wax, parce que am na nomination yoo xam ne doo ci bokk. Bu ñuy wootee duñ la woo, suñuy jëflante fenn fi doo fa bokk. Kon loolu moo tax bokk ci association baax. Nañ waxante dëgg rek, nañ waxante dëgg. Loolu moo tax bokk ci association baax. Man personnellement du ma woo kenn ko kay ànd ak man. Nit mooy gis li ko doy ci man, xalaat li ko doy ci man, mu ne maa ngi ci yow. Ñi ko def récci wuñu ko. Pa Abdou Fall du woo kenn ko kay ànd ak man. Nit mooy xool la doy ci ñoom, la def ci ñoom, mu ànd ak ñoom. Association bi Pa Abdou Fall jiite, man maa ko créé, maa ko defar, maa ko woo mu ñëw, mu ne ko c'est le président. Woo Assis Ndiaye mu ñëw, woo keneen ak keneen, woo Gaston.
Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexa ko. Woo sëñ Modou Niang, woo Nick Nicolas, ñëpp, woo Ndeye Ndiaye Tyson, ñoom ñëpp ma indi leen fii sama kër soxna, ñu fiy añandoo di fi reerandoo, nekk ay nit ci la làmb door a dekkee, ñu nekk ay nit ñu baax, ay nit ñu exemple. Kanji Assane Ndiaye, ñëpp di taal seeni oto, bàyyi seen kër, ñëw suñu kër, di indi ay tranga nag di ma ko defal. Léeg-léeg nga gis ku indi tranga ju bari, ñu reerandoo suma kër, mel ni man maa def reer bi, fekk kenn ko ci def. Ñu toog foofu waxtaana noonu, Ndeye Ndiaye Tyson di jël ay tranga di ko defal sama jabar. Loolu lu ko indi làmb. Ba ñu xoolee ba xam na lii la nag, ci la ñu def benn réunion. Keroog bi ñuy réunion, suñ papa Gaston bi mu ko yëgee dana est-ce que mën na nekk? Ñu ne ko mën a nekk wala nangam. Ñaata la joxe ci xaalis? Ñu fay salle bi, fay situation wala leen. Aziz Ndiaye ñëw def exemple, keneen ñëw, Pa Abdou Fall ñëw am grandeur. Ñu ne ko c'est le président. Fekk nommé naa ko ba pare, ma ne ko yaay président. Gaay kenn xëccoowu ci ak man. Bi ma toog ak Aziz, bi ma waxtaan ak Aziz, ma ne ko lan nga xalaat? Mu commencé expliquer. Ma ne ko ñaar kenn du ko xëccoo, maa koy nommé. Mu naa ma ne ko maay nommé président, maay nommé porte-parole. Président maa koy nommé, Pa Abdou Fall la. Porte-parole maa koy nommé, Kandji la. Loolu de maa ko def foofu noonu. Laajal ñoom ñëpp, mën nga leen laaj. Bañ ci jógee, lépp dafa rafet, dafa neex ba tey may wax ak yow. Bi Yàlla dogalee nag ñu war ci mën a génn, ubbi suñu créer suñu yëf yi, ñeneen ñoo xam damay ànd ak ñoom parce que déggoo wuñu ci ay conditions. Dama leen bàyyi ak loolu te yéene leen jàmm muy dox. Man ma dem toog. Keroog bi ñu may nommé, mu ngi ma fekk Allemagne, coup de fil laa jot, ñu woo ma na ma créé nañu nii, def nañu lii, yow lañ nommé président authentique. Man nangul leen ci, jàppale leen ko, xam ne samay nawle lañu. D'ailleurs temps la ci ginnaaw sax woo naa leen, man leen du ngeen defaraat bureau bi, keneen nekk président, ñu xool mu gën a dox, gën a neex. Ma topp ci ginnaawam, ñu jàppale ko. Loolu la, parce que noonu rek moo fi nekk, parce que yooyu yëpp ay tur la. Man fi may doon kilifa, doon naa ko fa kilifa ba pare. Li may xëccoo nekk naa ko ci leen. Man am na loo xam ne lu ma mën a am ci kër ak àdduna, nekk taalibe Maam Seex Anta Mbàkke, borom dërëm ak ngërëm moo ko gënal. Cër boo ma jox, tur boo ma wooyee ak loo def ci man, wooyee ma taalibe Serigne Saliou ma ko gënal. Kon doy na ma, loolu rek doy na ma.